Partagé ñu leeral dëggu Yàlla ji, di wax ne caaxaan yi incha Allah day jeex Sénégal, alxuraan ak sunna tasaaroo. Xam nga, nee naa leen màggal Tuuba du xew-xewu diine, événement la boo xam ne benn entreprise familiale ñoo ko créé. Ndax lan? Ndax dañoo xool population sénégalaise bi, jàngat leen, xam ni population bi population bu neex a nax la, surtout nag ci wàllu diine. Ñu ne nañu créer entreprise boo xamante ne ñun dinañ ci dund ba jóge fi, suñuy doom dund ci ba jóge fi, suñuy sët dund ci ba jóge fi. Ma waral ñu créer événement bi di ci woo nit ñi chaque at. Ba pare nag tabaxal leen jumaa bu rafet, di ci suul seeni néew yi ci bàmmeel yi foofu, ñaan sa soxla néew ya fa tëdd, ba pare sànni sa xaalis nag dem sa yoon. Xam nga li paradoxal ci boppam mooy que jullitu Sénégal yi, ñi ëpp ci ñoom, du ñëpp de, mais ñi ëpp ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy wuy ji woote boobu, seen kër la ñuy toog, jàkka ji naan leen xayaala salaa xayaala falaa, duñ ko faale. Yàlla bi leen sàkk di leen woo julli, ñu bañ. Benn famille organiser événement wam di la ci woo, nga di ko wuyu. Te man li ma gën a jaaxal mooy li gën a garaaw mooy màggal Tuuba. Wax leen ma ban njeexintal la def ci jeunesse bi. Kan ngeen mës a gis mu dem màggal ba ñëw rek imaanam yéeg, mu ragal Yàlla, commencé jaamu Yàlla? Ban jigéen ngeen gis mu dem màggal ñibbi si bàyyi léttu mèche parce que xalif bi def na discours boo xamante ne dina tax jigéen ñi soppeeku? Amul. Màggal gi ba màggal gi jeex, fecc ak way moo fa am, lekk naan, bokkaale, bidaa, bërëngu ci ay bàmmeel, yëkkati sëriñ bi wàccee Yàlla, yëkkati doomu sëriñ bi tuutal saxaaba yi. Loolu doo nga am màggal. Moo tax xool leen jeunesse sénégalaise, jeunesse boo xamante ne elle a été pervertie de la tête aux pieds. Jeunesse bi ku ci gën a sànku nga ni ma kii. Te même jeunesse boobu noonu di dem màggal, ñoom bu nawetaan jotee ñoom ñooy dem nawetaan, bu Wally Seck di tëgg soirée ñoom ñooy dem ca soirée ba, bu Viviane organiser concert ñoom ñooy dem. Benn groupe la boo xamante ne xamuñu fu ñuy taxaw. Dañuy Tëral rek di dem.
Fàtte nga làmb. Soxna maa xam ne fàtte nga làmb ji.
Wal merci. Bu làmb amee, même personne yooyu noonu di dem màggal ñoom ñooy dem, ñoom ñooy demaat ci làmb ja. Mais kon sëriñ si ñoom ban njëriñ lañu am ci askan wi? Seen ndaje yi lan la jëriñ askan wi? Lan moo tax màggal buñ ko organiser duñu leeral tawhid? Bu fekkente ne njub lañu bëggal jeunesse bi, lan moo tax bu màggal jotee duñu leeral nit ñi jàngale yonent bi? Man lii moo ma jaaxal. Lu tax ku jóge màggal ba ñëw gën a ràngatiku, gën a réer, gën a sànku? Màggal Tuubaa du am mukk ba ñu jël benn téere boroom xam-xam di ko jàngale, xalaatuñ ko. Wax leen ma ndax loolu mus na am? Musta am. Màggal Tuubaa du jot mukk ba ñu jël benn aaya kese, waxuma la alxuraan bi, mais benn aaya kese ñu jël ko ne dañuy tafsir pour xupp nit ñi ñu delluwaat ci Yàlla. Duñ ko def parce que jubal nit ñi taxuleen a jug, sànq nit ñi moo leen tax a jug. Ay wooteekatu seytaan lañu. Nañu waxante dëgg. Yoon bu baax bi mooy alxuraan ak sunna. Yoon bi Yàlla gërëm mooy yoon bi yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Yoon bi tax nga texe mooy yoonu siraatal mustaqim, te yoon boobee dafa wuteeg tarixa yi. Tarixa yi dalay sànk àdduna ak alaaxira. Ku moytuwul nag yow mal xiyaam nga ciy xam dara, te day fekk c'est trop tard, waliyaasu billah. Ngir Yàlla yeewu leen. Màggal Tuuba mafia moo ko organisé, mafia religieuse bi, mafia maraboutique sax laay wax. Sëñ Fallou moo njëkk a woote màggal Sénégal, bu leen ko fàtte. Sëñ Touba musta woote màggal. Moustapha, sëñ Moustapha taawu sëñ Touba toog na ba jóge fi, musta woote màggal. Fallou Galas moo njëkk a woote màggal, moo fi njëkk a woote ay affaire u àddiya, moom ak Senghor, jamonoy Senghor la loolu. Donc yeewu leen te xam ne lii business la, dañ leen di nax, dañ leen di nax. Yeewu leen, diine l'islam amul fayeeku, amul prix, gratuite la. Yonent bi liggéey na li muy liggéey ba mu mat sëkk, ba Yàlla gërëm ko, Yàlla nañu roy leen ko. Kon ñun moom la ñuy topp, soxlawuñu maamu keneen. Ngir Yàlla yeewu leen. Mbokk yi, ñoo ngi ñaan ngeen partagé, ngeen tapoté bu baax, ñu leeral dëggu Yàlla ji tonto.